Bu lëndëmoon muy sujjoot, da ngay jàpp ni jë bi da koy niital fu muy sujjootee ndax leer, ndax rek leer, sallallahu alayhi wa sallam, ndax leer ba kanam gi leer. Mais ngeen présenté ñu benn yonente boo xam ne ñu gisuñu ci moom benn leer, yonente boo xam ne maanaam taaruwul. Yonente day taaru, yonente day rafet, da koy xool di bëgg, da koy xool di kontaan, da koy xool nga xam ne yow gis nga lu rafet, da koy xool nga xam ni gis nga lu nice. Wala yéen nii wax dëgg fa Yàlla, yab jullit ñi la, yab sénégalais yi la. Muhammad nga ca rafetaam ñu ne sax moo dàq yonte Yàlla Yusuf. Yonte Yàlla Yusuf nga xam ne jigéen ñi bañ ko séenee, bañ ko séenee dañoo taar bi daf leen a yéem ba dañoo daggi seeni loxo. Yonte Yàlla Yusuf, jigéen ñi bañ ko séenee, ñu jox leen ay pom ak banaana, ñu war a dagg pom yi ak banaana yi. Ñoom jigéen ñi ba ñu séenee yonte Yàlla Yusuf ba mu ne tëll, ñoom dañoo yéemu ci taaram ba dañoo mujj a dagg seeni loxo ñoom. Ñu ne la kooku noonu nga xamante ni taaram dafa yéem jigéen ñi ba bu ñu ko séenee dañ doon dagg seeni loxo. Ñu ne kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dàq. Yow nga ne Baay Laay moo nekkaat ka dàq yonte Yàlla yu damay bëgg a léegi damay bëgg a sax dee quoi. Yow nga ne léegi kañ ne moo dàq yonte Yàlla Yuusuf quoi. Yonte Yàlla Yuusuf ak du mu taaroo, yow kañ ne moo ko dàq, nga ne kooku moo nekkaat waa ji quoi, moo nekkaat. Xaaral sax balaa may wax lu ëpp. Vraiment yabaate fii rek la mun a yam. Rabbil kaaba, doy na, doy na sëkk boo leen di radd rek, boo doy na sëkk boo leen di radd rek. Non, yamal fii quoi, yamal fii, bul dem feneen, bul bouger dem feneen. Dañoo yab nag, wallahi dañoo yab dëgg sax. Wallahu mustaan. Yunus, xoolal kii bi, xoolal message, xoolal message moo la envoyé. Xaaral, xaaral ma ñëw. Gars yi, vidéo line boo am soo amee sama numéro, envoyé leen ma ko gars yi. Naam, léegi bàyyil ma teg benn ñu ubbee